Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum mbokk internet yi ñuy seetaan, ñi am contentement di jàkkaarloo yéen saa su nekk ci seen site Lang TV, émission Fésal. Émission Fésal nag, xale bi leen si gunge mooy kan? Doomu Pikine, l'enfant de Pikine, xale bi nga xamante ne Pikine la juddoo, yaroo Pikine, màggee Pikine, di ko tiitaroo, muy kan? Aji. Aji nag dafa temp temp ba biir Fass Mbao, am ku mu fiy seet si tey, seet si naanaan boo xamante ne naanaan la ci biir naanaan yi. Ndeye Mboup, nuy naa la.
Waa Aji, maa ngi lay fay bu baax a baax. Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, damay gërëm samay ñaari waajur, di ñaanal sama yaay gudd fan gu ànd ak wér, di ñaanal sama pap fu mu tëdd gënal ko fu mu jóge, suuf sedd ci kawam, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di leen wax ni maa ngi leen nuyu bu baax a baax ak soppe yi.
Waaw, dañu bëggoon xam kan mooy Ndeye Mboup.
Bëgg naa doom ju teral yaayam te yërëmi rakam, ku mel ni Daba Jaa jasira tukulóor, taw bu njëkk a judd, njëkk a baax, néew loo kenn bonal, ma nga ca néegi Pikin, bari jom lool, borom Faatu Faal coiffure, magi nay de lay woo, ana magi fajja, dama lay woo, kooko anta yaayam. Hey, bàkk naa naaru Seynabu Faal, naaru Aada Faal, naaru booy, man de dama lay woo, naaru Sukay Faal, Faalaay sa maam, faalaay sa yaay, moo la yar. Alaaji Mansoor Jaay sa baay, Jasira Tukulóor, mbokku baayum Jaaraak Xadija, ana rakki Aminta, man de dama lay woo, yelaa duma koy kuréew ba doola xam njoowaan danga koy joow, muy joowaanu Jasira Tukulóor, talibe Sëriñ Babacar Sy Malik bakki rek dara maan aram loo maam kuma ci am kuma pendak mbañ pendab Malik Fatim penda xar Yàlla mbokkum coor Alaaji Malik jàngu bërëy na lay lay jëday riir sikkër la wolooy doonu nambar Cheikh Tidiane. Nii laay nuyoo man Ndeye Mboup, waa nii laay nuyoo.
Waaye li nga nuyoo kontaan naa ci loolu.
Waaw.
Sama yaram sax daw na tuuti, xaw naa jooy nag, wax dëgg Yàlla, ndax danga maa laal. Waaw, bu loolu weesoo, dañuy laajte Ndeye Mboup, yow lan nga gis ci aar? Dangaa juddu aar neex la, wala dangaa juddu fekk ko say maam doon na ko?
Aji, loolu dinaa ci sawar a tontu. Li ma dugal ci aar mooy damay doomu géwél, juddu ci géwél, yaru ci géwél, màgg ci géwél, te duma tuuti géwél nag, duma tuuti géwél. Maa ngi dëkk njukki ak ñi ngeen ak Khombole, kon géwél pire laa. Sama yaay di sama baay, sama baay di sama nijaay. Ma juddu samay maam daan nekk ay ndaanaan nag, nekkoon waykat yu mag a mag. Demba Sayel Mbañik sama maam moo woy ba ñu may ko góor ba ci ñi ngeen ndax ay way. Kon bu ma woyu dóor rek lañ ma war a def, damaa doon way, looloo tax may way.
Ba tey comme ni ñu ko déggee rek, wax na fu mu jógee, lu mu fu mu jaar ba tax mu way. Kon loolu bu weesoo, dañuy naan Ndeye Mboup, gis nañ ni tëgg nga soirée xéewal mu fees loolu, macha Allah. Nga tëggaat Ravin mu réussir. Comme ni ko ñëpp waxee, borom télé yëpp ne fa fees dell, ñëpp kontaan. Ndeye Mboup, lu waral loolu nga jug rek engagé bu waat yi tëgg soirée te gisaguñ si yow album?
Waa Aji, loolu lépp mbiru suñu borom la ak gëm sa bopp ak wóolu sa talent. Boo gëmee sa bopp, wóolu sa talent, fu la neex tëggal. Waaw, comme que doomu Pikine laa nag, macha Allah, moo tax ma ni lépp lu may def naa ko commencé Pikine. Bi may njëkk a def sama soirée, maa ngi ko def plein air sama koñ, def ko waas ñetti mbaar, ñëpp dagg ñëw, mu fees dell. Ma tullantiwaat dina taat sama bopp, mu fees dell, waa ñetti mbaar ci boppam ni ma xajatoo fii. Bëgg nga ñu lool, fonk nga ñu lool, waaye nag Ndeye Mboup xajatoo fii de. Ma jóge foofu daal dem xéewal di tester sama bopp, dem xéewal, ñu ne ma say nit xajuñu fii. Ma daal dem Ravin nag, woote guddi géwél yi rek, Sénégal yëpp wuyu si ma ak banlieue bi.
Ah, macha Allah moom.
Waaw, ma koy sant Yàlla bu wér nag, ma koy sant Yàlla bu wér a wér.
Léegi xanaa bii ñëw moom Grand Théâtre la.
Waaye Yàlla baax na, bii di ñëw ci kàttanu Yàlla maa nga Grand Théâtre, Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi ñu fekk ko total ko. Album bi nag dina ñëw.
Ah.
Waaw, day ñëw de.
Ay single rek la ñuy dégg boobu ba léegi, déggaguñu album.
Waa single yi moom xam nga rek def noonu, parce que single yi moom dañu koy financé rek. Waa di sant géer ñu baax ñeeg ñooñu noonu. Waaw, ndax sama xarit ba baax loolu, sama géer Asu Njaay, Albur Njaay sama ma nga doo sa biram benn bàyyi ma nga gën a leen kenn du moom ci man, naaru ajaratu Mariama Kan moo njëkk a gëm sama talent, wóolu ko, may wayante gu naas. Mu ne ma waa Ndeye Mboup, ma ne ko naam. Mu ne ma yow doo dugg studio way? Ma ne ko ah, bëgg naa dugg studio de, waaye studio xaalis fay dugg, bokk naa natt nag. Mu ne ma natt ñaata? Ma wax ko li mu toll. Mu ne ma xaaral, man mi maa lay financé nga dugg studio. Mu dindi junni yu bari jox ma, ma dugg studio Papis Konaté def single. Ñu ne ti déet, mu boole maa ku ñuy wax Andaw Njaay Demba Samb Malick Ndiaye jaata Ndella Malick Ndiaye bi ci loxo Malick Ndiaye borom gunaas, mu dugal ma studio, ma way ko way wu rëy, mu tourné clip ba.
Macha Allah.
Waaw, sant Yàlla rek.
Clip bi seetaan nañ ko, macha Allah, mu rafet lool.
Waaw.
Clip àndaw bi mun naa ne àdduna yëpp seetaan nañ ko.
Waaw.
Ndax clip bu nice la, sol nga ci lu rafet, way nga ci lu neex tamit, ñëpp bëgg ko.
Waaw.
Ñu teg ci di dégg xale yi di sinap ay komay bataleel, komay bataleel.
Waaw.
Ku nekk di yaakaar ku koy way, ku ne naan kii a koy way, ñu ne Ndeye Mboup mi moo way komay bataleel ak dikon bi.
Dëgg la, koo may bataleel bi nag moom macha Allah wër na àddina. Parce que koo may bataleel bi dama ko way ci benn film Maajoor ak Joor. Ñu wayloo ma wayu seet, ma way ko ci mu jàll. Affaire bi nice lool macha Allah, man mi ko def sax damaa dépassé parce que nit ñi dañ ko bëgg lool ba nii may wax ak yow mu ngi toj TikTok bi. Waaw, dugg naa ci yow it moom duma wax ay waxam ndax nu ma mel moom la. Di gërëm tonton Mbaye Samb mi nga xam ne moo ma woo, ma fekk ko Pikine Production, ñëw way morceau bi mu jàll. Maa ngi sant Yàlla bu wér ci loolu, waaw.
Waaw, kon ba tey ñoo ko déggandoo, nee naa ba tey yéen a ngi seen site Lang TV, émission Fësal. Ba tey ñu seet si ndaanaan bi nga xamante ni mooy Ndeye Mboup. Ba léegi nee naa la Ndeye Mboup, ba tey dañuy laajte rek, Ndeye Mboup, yow sa relation ak sa belle famille lan la? Sa belle famille dañuy laajte yow tey bu amee programme, comme yaa ngi sëy ci biir, bu amee programme nan la ñuy def ñoom, nan nga koy dundee ak ñoom pour dem jouer ji ak ñoom, ban problème lay am ak sa doom?
Waaw, sama famille maa ngi leen di gërëm bu baax ndax ñoom comprendre nañ ma, xam nañu sama jëkkër artiste waaye jabaru artiste a takk. Sonn lañ ma ci dara, wax dëgg Yàlla, ku dee ak sa bàmmeel. Su may génn di jouer ji, sama doom laa fa yóbbu, bàyyi ko fa, xaaju guddi laay ñëw, léeg-léeg sax ma fanaan.
Macha Allah.
Waa, jouer naa fi ba dëkk ak dëkk, bàyyi fa sama doom, duma ko gis seen kanam parce que seen doom la. Ñu baax lool, ñoo may encouragé daal, gërëm naa leen ñoom ñëpp, sama goro, samay njëkkee, waa gërëm naa ñëpp, waaw.
Macha Allah, comme nee na gërëm na gorom ak njëkkeem ñëpp, kon boog yàlla na Yàlla laf cat xeeb doole te bàyyi la ak sa borom kër ak say belle famille, Yàlla boole seen wër sax ngeen doon benn, jubóole leen. Bu loolu weesoo, ma doxantuwaat nànk ñëw bëgg a xam sa relation ak Daba Seye, ndax Daba Seye nit ñi dañuy wax nee nañ seen papa yee bokk, ñii naan Ndeye Mboup ak Daba Seye ndax ñoo bokk baay dëggantaan wala ñoo bokk ndey ak baay. Moo tax mu bëgg a leer ci bopp nit ñi ak aar bi nga nekk nii di ko def. Dañuy gis Thione Seck uuf na doomam Waly, ñu gis keneen ak keneen, Youssou Ndour di uuf ay xale, ñëpp ñu laajte ndax yow Daba Seye uuf na la, tetta na la, ndax nee nañ ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo la war a wan fi ngay toog. Ndax Daba Seye jiital na la, wan la yoon bi fi ngay toog ak loo leen bokk?
Waaw, Daba Seye moom li nga wax rek, danga ne ma ñii nee na ñeen a bokk baay, ñii nee na ñeen a bokk ndey ak baay. Man dama naan ñoo bokk ndey ak baay. Doo ma laaj lan moo tax?
Lu tax?
Parce que dañoo bokk benn papa bu ñu jur ba pare, ki jur suñu papa ak ki jur sama yaay bokk ndey ak baay. Kon Daba Seye ñoo bokk ndey ak baay parce que man sama yaay sama bàjjen, sama papaay sama ndijaay. Daba Seye nekk nit ku baax, nekk sama xalifa, jiitu ma ci aar bi nag, wax dëgg Yàlla, doon ku baax, di ma ci teg fu ci yoon. Dëgg la nag, mu ngi ci yoonu boppam, maa ngi sama yoonu bopp, mais wax dëgg Yàlla daf may conseiller. Te boo seetaanee spécial Korité bu DJ Prince doon def, présenté na ma ci, wax dëgg Yàlla, ñu bari xam nañ ma ci. Ci la naan sama rakk ji boo woy dama lay dóor. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, baaba mi ci njàmbaar gi ci wàll sori mormaane.
Macha Allah, comme yi ñu mu jaaxaloon, nee na la Ndeye Mboup tet Daba Seye tette na ko, war na ko yoon, te ñoo bokk ndey ak baay, ndax papa lañ bokk, mais ci wàllu yaay dañoo jegeante ba lépp benn la, kon lépp ci famille bi la doon. Ba tey ñu ko déggandoo. Ah Ndeye Mboup, gis nañ ni yow xew boo woyut gars yi dañ naan xew boobu neexul, muy mariage, baptême, lu mu munti doon. Damay dox sax dégg ku naan kii way koy bataleel wala kii way dikkom bi laa bëgg mu tëggal ma sama xew. Lan moo waral loolu? Ci voix bi la wala ci bayre bi la wala nit ñee la bëgg rek?
Waaw aji, loolu dinaa ci sawar a tontu. Loolu du sama njàmbaar, ndimbalug Yàlla la ak nag xam li may def ak doon li may def ak mën li may def, macha Allah. Ba tey nag maa ngi jàng, mokkalaguma, mais xëy na ñoom ñi may woo pour ma leen tëggal seeni xew dañoo am ci man yaakaar. Sant naa Yàlla ba Sénégal fii, Dakar fii, gisuma ku ma fi ëpp lu muy tëgg jàkkaarloo. Macha Allah, yàlla na Yàlla xeeb dolli. Ku ci tëgg rek danga naan wol leen ma Ndeye Mboup borom dikkoon, wala wol leen ma Ndeye Mboup ki way ko may ba taleel. Waaw, loolu neex leen lool, ñu sentir ko lool. Maa ngi ci sant Yàlla. Nit day jooy pour bëgg ma tëggal ko, nit day yor wari garam rek, barke Sëriñ Fàllu Mbàkke, xam ne bu ma ci fayee sax waa dëgg neexum, ndax nit ku ne ak sa wërsëg, mais day jaayante pour ma ñëw tëggal ko. Maa ngi kontaan ci waa Pikine, waa Parcelles, ah waa Géejawaay, man daal fépp, parce que nag nee naa macha Allah Géejawaay, ñaari tali ko ñu bataa foofu ñu ma fa tëggal bari na. Sama rakk jaa taxoon Nday Xadimu Ndaw saw pu la jéeri. Waaw, koñ bi daal ak Grand Yoff ñëpp maa ngi leen.
Ñëpp la bëgg, ndax gis nañ koo xamante ni xaw ma mi ngi ba ban dëkk sax.
Linguère.
Linguère.
Ginnaaw Daara Jolof.
Sa numéro.
Waaw.
Am fu mu jaar laajte sa numéro pour nga tëggal ko, ne xewam boo ko tëggul du ko def.
Waaw, kooku maa ngi koy nuyu, Jaara Talla Bakar Kodou Ndiaye, Mama Ndiaye Penda Jojo mi ci jumaay cëriñ. Dafa wër sama numéro fépp, ku mu xam ne sama ami nga ci Facebook bi rek, Jaara message na la ni la ay waay dimbali ma nga yónnee ma numéro Ndey Mbuub. Ndeysaan da koy def sax ñoo xam ne xamuñu ma. Barke Sëriñ Fàllu, ci image laay waxee te xëy na dina ko seetaan. Maa ngi koy gërëm bu baax parce que gëw ma ni man bëggee nit noonu, musuma gëm ni am na. Mu jaral ko mu fexe ba am sama numéro, woo ma di jooy. Ku ñuy wax Adja Dia ca Parcelle moo ko jox sama Madame Kane, waaw.
Madame Kane, waaw.
Bi Yàlla defee loolu, ma mu fay ma junni yu bari nag, déplacé ma, ma dem Linguère tëggal ko. Bi ma demee Linguère tëggal ko, macha Allah, ñu may ma junni yu bari nag, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, da nga ko tëggal a neex.
Kontaan naa Lool.
Xol baa sedd.
Waaw.
Ba tey nee naa la yéen a ngi seen site Lang TV, émission Fessal, ku leen ci gunge taalibe Sëriñ Babacar Sy bi aji mu ngi nii toog. Waaw, bu loolu weesoo dañuy xoolaat Ndeye Mboup rek, jéem leen a génn waatal li ngeen di laajte, tegal leen ko ci kaw. Ndeye Mboup, yow gis nañ ni da nga bëgg sa yaay ba amoo ci moom sago, ba wax si moom sax dañuy sant yu bëri da ngay jooy.
Loolu am na. Ndeysaan.
Mais li ma jaaxal, dañ ni Ndeye Mboup maamam ma ko yar. Lan loolu, lan moo ko waral? Sa yaay dafa la jël jox la sa maam, wala yow dangaa juddu fekk daal? Lan moo waral sa relation ak sa maam? Lan moo waral loolu yow?
Waa aji, sama yaay moom, bëgg gi ma ko bëgg, Yàlla rek laa koy séddee, parce que mënuñoo fay suñu yaay. Ki la ëmb 9 weer, benn bis ñëw xaw ko gaañ, ngay jooy mu lay nax. Ah, kon boo màggee boo ko bëggul rek, ko bëgg safewut. Dégg naa ndaanaan bu mag muy ndongoloo nee na loolu defal sa yaay di ko defal yaayu keneen di ci wut laa baax, tooñ sa bopp la.
Dëgg la.
Kon bala ngaa teral kenn, teralal sa ndey ba pare. Alxari ngoone jog maay la dëggeen, xari ngoone jog maay la gilaaju borom jaam ñi. Lu ma am yow la, barke Sëriñ Bamba, fu ma yegg si yow la, gilaaju borom jaam ñi. Aji, li waral nag sama maam yar ma mooy sama papa. Man bi ma amee 6 mois 90 la sama papa gaañoo. Bi sama papa gaañoo, sama yaay feral ma. Bi ma feree nag, sama maam sax moo ma feral. Bi ma feralee yóbbu ma, ndeysaan, naan rek maam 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 daal dama koy ñaanal gudd fan ak wér.
Dëgg la.
Bi ma yoree moo ma dugal école, dugal ma arab, ah, bëggul ku ma def lu ma naqari. Maa nga yoroo Thiès jàmm gën. Maa ngi nuyu waa jàmm gën bu baax, di nuyu sama maam, di ko gërëm. Sama maam bëgg naa ko bëgg goo xam ne tamit Yàlla laa koy seedeel.
Waa, comme ni ko dégg.
Sama xol laa ko def daal man.
Dëgg la. Bu loolu weesoo, man tam moo jaar foofu nuyu sama maam ji nga xam te ni day sama lépp ci man.
Ndeysaan.
Di yaay, di papa, di lépp ci man. Bu ma tolloon, bu ma màggee ba doy ni ma day, moom moo tax moo ma tette, moo ma yar. Di ko ñaan Yàlla na ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gi yaram, guddal fanam rek, bàyyil ma ko ba si kanam kanam, ba lépp lu ma mébét ci moom ma eggali ko, incha Allah bu soobee Yàlla. Ndeye Mboup, tey jii bu amoon programme di dem, nga dem ci programme ba guddee loolu ñëw, sa jëkkër lan la? Comme sa jëkkër yow te dégg naa ñu ni artiste la.
Dëgg la.
Léegi yow nga am programme ñëw guddee.
Waa, bu ma demee programme guddee moom du ko déranger, parce que moom tamit day dem programme guddee.
Bu ñëwee yow nooy réagir moom bu demee programme guddee?
Waaw, bu demee programme guddee dama koy toppatoo, defaral ko reer bu baax, mu reer ba suur, ma tegal ko yu sedd bi naa xam moom dafa bëgg lu baax. Ñaaw làmbaay musa ñaaw làmbaay, jaam ñuul yaa leen moom, jaami xees yaa leen moom. Bàyyi Xadija dafa xam lu baax. Bu ñëwee dama koy teeru ni ñu teeroo buur, defaral ko bu baax.
Xanaa Ndeye Mboup moom fiirul, wala boog jëkkëru Ndeye Mboup daa fiirul?
Waa Jigéen bu ni fiirul moom waxul dëgg, mais fiir dafa bari ay façon. Dafa am fiiru baadoo la, am fiir bu silisé, am fiiru personnalité.
Comme xale yi déglu, jigéen ñi déglu leen ko.
Waaw, ñetti fiir dafa am. Sa jëkkër bu rombee kër yu bari ñëw ni diw mi laa bëgg, xoolal kër yam romb ni mu bare, ñëw takk la ci farata Yàlla ak sunna Muhammad, bëggul nga xiif, bëggul nga mar, bëggul nga rafle, teg la place ba àdduna bi yëpp teg seen bët, loo koy fiireeti?
Kon yéen a ngi koy dégg, xale jigéen Bàyyi nañ fiire gu metti gi, dégg ngeen.
Ah déedéet, fiiréew ma ko. Wax dëgg Yàlla, te moom it fiiréew ma. Nee na ma ndey ma ne ko naan, mu ni ma boo fanaanoon ci boo génnoon fanaan sax, Yàlla xam na ne sama xel dal na, ndax xam naa ki ma takk kan la. Loolu rek ndam la.
Macha Allah, Yàlla na Yàlla laf cat.
Amin, amin.
Ndeye Mboup, léegi dañ ba tey dañu gis ni artistes yi yu ci bëri dañuy dégg ñu naan diw daf ma neex waaye yëguma, diw daf ma neex mais teguma sama place, wala nga dégg ko di génn la kooku nga bëgg de ak a ñàkk kersa. Ndeye Mboup, sa digganteeg say fans lan la?
Waa, digganteeg fans yi ak soppe yi mooy bëgg guñ ma bëgg rek maa leen raw, ndax kenn ki la bëgg na la jaral ngay daw ba dee ngir ñi la bañ, te doole waykat bi public bi la, ndax doole jën kat ndox mi la. Kon ñun amuñu lu dul fans yi. Maa ngi gërëm fans club Ndeye Mboup yëpp, bi nekk Dakar, bi nekk Thiès, bi nekk Touba, bi nekk Gambia sama réew, ak bi nekk Espagne, ak bi nga xam ne moo nekk Italia. Maa ngi gërëm ñëpp. Su ma limee damay juum, ndax fu ne la waaye defee fans club Ndeye Mboup.
Maa ngi ci kontaan ak fans club Ndeye Mboup bi nekk Jaxaay cité gendarmerie. Waaw, ak bi nekk Thiès. Maa ngi kontaan, su ma limee rek damay juum. Nuyu naa sopp yi bu baax a baax a baax. Aw ma lu ma leen ëpp, mënuma leen a fay. Man samay fans rek laa bëgg.
Waaw, nit ku nekk ak ki la bëgg rek.
Dëgg la.
Ki la bëgg la sonal li koy waxee.
Billaay.
Bu loolu weesoo, ma dugg ci diaspora bi nga dugg. Dem ba Amérique, fekk fa ki nga xamante ne mooy madame Guèye Jatu Jatu Dia, taaw njëkk a judd njëkk a baax, nuyu ko. Daagu naag biir France, fekk fa Yande Dia ak Fat Dia.
Waaw.
Macha Allah, mag yi, mag yoo xamante ni mag yi yoo jara tiitaroo la, mag royukaay yi. Kon nuyu naa leen ñëpp, di leen ziar. Di ziar sama chéri boobu Makhtar Diouf, borom Lyon. Kooku nee naa la imam la foofu. Waaw, ba tey ma ñëwaat. Ndeye Mboup, dégg naa sa jëkkër, yéen ñaar da ngeen di waagal def duo. Dafa leeru ci bopp nit ñi ne dañoo xamul, te askan wu bari ñu bari ñu ngi xaar duo bi yaag Papa Yaat. Seen duo la ñëpp di xaar.
Waaye incha Allah, ci kàttanu Yàlla, duo bi moom léegi yàggatu bu neexee Yàlla. Ñu ngi ci liggéey, man ak Papa Yaat, duo boo xam ne ci kàttanu Yàlla bis bu ñëwee, ah, Sénégal di ngeen kontaan de. Yàlla na Yàlla cat. Duo bu doy waar la ñuy def, man ak Papa Yaat. Waaw, surprise nag lañ koy def.
Kon neex na yéen ñi ko doon laaj ci, dégg ngeen ne duo bi dina ñëw, kon xaar leen ko ba tey. Dina ñëw. Waaw, bu loolu weesoo, Ndeye Mboup, yow bëgg nga sa doom nekk artiste, bëgg nga sa doom bu màggee rek dugg ci aar bi, ndax loolu yow bëgg nga ko?
Waa, Yàlla nag moom lu mu dogal jàmbuñ ci dara, Yàlla noppi na. Waaye nag bu ma sañoon sama doom day jàng, nekk intellectuel, am ay beyon, macha Allah. Mais liñ ne nag doomu mbër jàngit bëri, lu yàgg-yàgg des na la ñam. Loolu ma ci jaaxal de, ndax lu juddootum tàggu naawul jaaxali mbokkam de. Doomu artiste moom artiste rek lay mën a doon.
Kon leer na.
Waaw.
Maanaam bu woyee wàccul yoon.
Bu woyee daal wàccul yoon.
Say single bëri na lool, macha Allah.
Waaw.
Album bi lu muy xaar?
Pourtant nag single yi ñuy wax yëpp, ñaari single laa fi am.
Ah, kon nit ñi bëgg nañu, ndax koo wax mu la Ndeye Mboup lu mu way lu mu way.
Àndaw Njaay ak Yéemu Naa. Te Yéemu Naa sax ci album ba la, bu neexee Yàlla. Génnew ma ko, jox ma ko benn rajo. Mais Àndaw Njaay moom, macha Allah, nit ñi dañ ko bëgg. Li ci des du single, mais nit ñi single lañ ko tuddee. Di kon générique la. Tonton Aline Ndiaye moo bëggoon benn morceau buy daw ci film bi ñuy wax film Dikon. Mu woo ay artistes yu bari ñu way. Du seen ñàkk a mën a way de, ay ndaanaan lañu, mais da leen a sentirut fa ñu woyee. Tonton Mbay Sàmb, sama guitariste, daal ni ah, am na koo xam ne de bis ma ko indee du ma rusloo, muy Ndeye Mboup. Ma togg naas ñi ma toggaloon ña nga fa, duma limee juum, xam nañ, xam naa. Ñuy waxtaan sama benn kër xarit ki ne say, sama téléphone sonné, muy tonton Mbay. Allo Ndeye Mboup, man ko naa mun ma kaay fekk ma léegi Pikine Production. Man ko fan mooy Pikine Production? Man xaw ma fa. Mun ma boo ñëwee ba Pikine Ridis, jàkkay ndànk-ndànk, mbedd pharmacie ba, jëlal taxi, maa ngi koy fay léegi. Ma ne ko ah, tonton Mbay, ah, mun ma ñëw léegi. Ma ñëw ànd ak sama benn càmmoñ bu ñuy wax Modou Mbay création, xam nga ko. Ñu dem, mu ne ma ñu teg morceau bi, musique ko. Mu ne ma duggal lii la, morceau bi laa bëgg nga way ci. Ma dugg way, tonton Aliou Ndiaye ni ma yow ñi laa doon wër, dindi xaalis bu bari may ma. May sant Yàlla nag, du sama njàmbaar, ndimbalu Yàlla, waaye aji liggéey rek a wóor.
Macha Allah.
Waaw, loolu du single mu wër àddina nag, ma lekk ci lu ne, macha Allah. Ñu neeti déet, batale bi moom xam nga.
Xale yi dañ koy TikTok, da ngay dugg, nit ñi di ko TikTok, di ko snap, statut, foo génn moom ngay gis. Da ngay romb sax gis ku ko teg di ko wayantu.
Waaw kay, noonu la demee nag batale bi.
Kon question bi leer na.
Wër àddina noonu laaw la cat.
Dama doon bëgg a laaj sax la moo tax moom ay wayam ñu koy dégg ci biir série yi nga xam te ni dañoo bari lool, mais kon wax na ko rek, jaratul ñi laaj foofu. Waaw, ba tey nee naa ba tey yéen a ngi seen site Langue TV, émission Fësal. Ñu ngi ci jeexaltal émission bi nag. Bu loolu weesoo, Ndeye Mboup, li ñu lay mujjee laaj mooy yow say nitu démb, ndax yaa ngi ak ñoom ba léegi? Ndax dañoo dégg ni artistes yi ci bëri dañ leen gis sax du dégg, bu ñu siwee rek fàtte nañ la leen fal. Te dégg naa ku fàtte la la fal fol la day daal di yomb. Te artistes yu bëri dañuy xamante ne kii bu subaa nga romb ko mu mel ne xamu la. Est-ce que Ndeye Mboup bi melul noonu?
Man nag, Yàlla def na ne askan wi ma bokk warkat amu ci. Man duma nit kuy war, duma nit kuy fàtte démb. Te ci écran laay waxee, ci image laay waxee. Ñi ma daan àndal démb ñoom laay àndal ba léegi. Sama xarit baa nga Espagne di gën ay salaw bi Maalaw kor xaadim, tous les jours dañuy déggante. Asu Njaay sama géer, dañuy déggante. Waa ñetti mbaar say njëga xarit gay Aada Faal, ah, Faatu Wadd. Man daal samay xarit yëpp samay xarit lañ. Corondee la Faal borom Thiès, maamu Caam. Nit amul lu dul nitu démbam. Kuy fàttale la fal nag di nga folli ko de. Am ndaa toj ndaa mbaa xam nga ni taxut a bari ndaa. Te nit ñi kenn moomu leen de. Boo leen day jaay maanaam mbaa nga leen jaay nii laa mel, ñu bàyyi la. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal. Artistes yooyu di war de, man day bu bokkuma ci, wax dëgg Yàlla.
Ah, macha Allah.
Waaw.
Kon dégg ngeen, ñoo ko déggandoo ñëpp lay bu wax. Nee na moom
Ma bàkk Coro Ndeela Faal Faal ndeene yeri ngone ndaat Faali ngone laat la subaab ngone ndaat waay jekki de Ali Kumba geweli ndaat ak géeri ndaat ko ci way ma nga naan jéeri ngoone. Pap Faalay sa baay, Amet Faalay sa maam, Ajaratu Fanjaay sa maam, Coro Ndeela Isata way sa yaay. Man de dama lay woo, jigéenu Basiru Faal, jigéenu Amdi Faal, jigéenu Amet Faal laay bëgg a wayal. Bokkum yaay Mati Njaay sama xarit la, ay Coro Ndeela Koddu Faalay sa bàjjen, gëm Yàlla Faalay sa bàjjen, Asu Faalay sa bàjjen, mbokkum yaayum Awa Njaay dama lay wayal. Man de bëgg naa ay salaw bek maalaw maalaw birimaak maalaw may sa tindi joor maalaw la waaye Asu Njaay sama géer dama lay wayal. Man de bëgg naa Asu Njaay, Alburi Njaay sama ma nga dooso biram benn baay ma nga ngën a leen bàkk na sama géer ge borom gunaas say njaga xari kay fan ma kumba o faal. Man de dama lay woo, samay nitu démb lay wayal. Aada Faal faalay sa yaay, borom yaay ju baax ji aadami may way. Man de bëgg naa yaayu aji ja, bàkk naa sama waaj yi. Man de dama lay jiin yaayu nay dégg yaayu doosa, way naa la, way naa la, way naa la, maami bébé laay, bàkk naa la yela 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 duma koy kuréew baa doola baa doola xamul njowaan danga koy njoow muy njowaanu aminta ndawoot naa la. Hey, Nabu Njaay laay bëgg a wayal, Fatma Jeng Jeng saala way nde woo naa leen yow waa li laa wayal sama xarit.
Waa Li nga way nag neex na loolu, ndax macha Allah ni da nga ko wayee xol mu génn dugg ci xol.
Ndeysaan.
Kon Ndeye Mboup, yow moom macha Allah dañ la ñaanal rek baat bi wér.
Dëgg la.
Yàlla yokk talent bi.
Billaay.
Bañ lay dégg fu nekk.
Amin, amin.
Incha Allah biir si sax dañ fay dem nag bu neexee Yàlla ñu ngi ñëw.
Amin jasiratu.
Bu loolu weesoo dama fay doxee daal fay jaar tàggatoo rek.
Waaw.
Di la wax na nga tàggatoo.
Waa, tàggatoo bi mooy maa ngi gërëm sama borom kër nag bu baax. Baayu Xadija. Nee naa ko ñaaw làmbaay musa ñaaw làmbaay, jaam yi ñuul yaa leen moom, jaam yi xees yaa leen moom. Dangay jàpp jaam di maye mbaa nga jàpp jaam di jaay, yaa ma jàppale. Dégg naa ñu ni ko amul wéeruwaay da nga yomb ba wax, waaye man sama jëkkër yi sama wéeruwaay. Ñaanal naa la bu baax, yal na Yàlla fa la cat nga yëgale sa yéene ci barke Sëriñ Fàllu sa yaakaar. Di ñaanal nag soppe yi, di ñaanal télé bi Lang TV mu réussir lool, doon ay télé télé ci barke Seydina Muhammad.
Sàjjal ko.
Waaw, dëgg neexoon. Lang TV ko may bataleel, man de maa lay woo, ko may batale, ko may bataleel salon Fatou Fall coiffure. Ana aji ñaawulo ko may batale ni batale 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 batale. Ana aji ñaawulo ko may bataleel. Lang TV mooy suñu télé, moom la ñuy seetaan. Lépp loo bëgg a seetaan mu bañ laa rëcc, dee ko seetaan ci Lang TV. Mama Soda seede mama way sala walo gaydo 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 man di bàkk naa ko ay waay. Lang TV ca kaw ca kanam lay wayal. Tabara laa wolo borom Kaffrine mbokk mbaayum aram cumbe woo naa leen. Khadija sama doom, man de bëgg naa waa Fass Mbao, woyal naa leen lay lay la la waaw wowowooy ajee ngoog yow waa ni laaj wayal Lang TV rek.
Macha Allah, lii neex na Ndeye Mboup, leen tàggatoo yi neex na lool.
Waaw.
Bu la woowee soo damay jaar jaar foofu daal di gërëm ne dama ko ñëw seet si nag tey, seet si ko pour ñu def émission waxtaan, mu daal jëre bés taax ci paquet ni ma jëlal yaay borom. Kon Dëgg du neex, nee naa la boo gisee maquillage bi yaa bii da nga di daagu nag ba Fat Fall coiffure Pikine Rue 10 mu sàggal lay am jom yi takkaay yi nag.
Yaa ko moom, yow sama doom nga.
Nee naa la Fat Fat ja lañ koy wax, Seydi Daouda Fall yaay da yaay bébé laay. Di sant nag sama maam bu baax a baax, di ko ñaanal wér ak gudd fan ndax aw ma ko dul moom.
Amiin, amiin.
Di sant sama yaay yëpp, sama yaay Fatou Gueye, sama yaay Gueye Dia, Sukay Aada Boy Mati Ngayta Jaara Mbay. Nee naa la nuyu naa ñëpp, nuyu naa tamit sama rakk yëpp, mënu ma lim bu ma limee juum. Damay dugg ba tëngee daal di seet foofu ma ren ja teg loxo bi ci nuyoo bi ci loxoom mu tasaareel ma ko. Kon bu sa foofu sa loxo ma ñëw. Loolu weesoo, maa ngi gërëm sama équipe technique bi yëpp, macha Allah, àjji ma sow ci caméraman bi.
Ndeye Mbaye ci lumière bi, Babacar Ndiaye réalisateur bi, Morom Sow ci montage bi. Kon ñoom nee naa leen lépp lu fi baax rek ñoom la, kon awma seen fay. Nee naa ci yeneen émission nag, nee naa la bu leen fàtte abonné ci site bi Fësal, émission Fësal nag man nii maa leen ci gunge, maa ngi nii, xale baa ngi nii. Tey seesi nañ ndaanaan muy kan Ndeye Mboup. Bu subaa beneen ndaanaan la ñuy dem xoolal leen ko, waxal leen li nga xamante ni moom ngeen bëgg a xam ci moom, ñu génne leen ko, tegal leen ko fii. Tegal foofu sa loxo ma ñëw naa la ci beneen émission incha Allah, xaar leen ma.